Lenge njoor maay lenge, déglu leen makaasaka mbaar, njoor maay lenge, njoor maay, njoor maay, njoor maay lenge, njul se njaay salbe Jóob.
Asalaamaaleykum mbokku internetu 24 média, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq ci tamxarit bi ñu jógee. Di leen wax ni nag tey ñu ngi si seen émission 100% ngéwél. 100% ngéwél nag boo ko déggee vague na, dañuy seeti suñu mbokk artistes yi chaque semaine, kenn ku ne ñu dalal la ci émission 100% ngéwél bi. Tey nag ñu amoon fi ndaanaan bu mag a mag a mag, ñu koy wax Mbaye Ndour, muy artiste bu ñëpp xam, bu ñëpp ràññee, macha allah, am talent, may fansam numéro 1, di ko bàyyi mu nuyoo ak askan wi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki Mbuur, maa leen di nuyu ku ci nekk si turam ak santam. Ah, ginnaaw bi ma nuyoo sama sëriñ sëñ Ablaye Ndiaye, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem, ndax ginnaaw Yàlla mën naa ne moo gën ci man. Waaw, bu ko defee Matikan, su ma nuyoo sama sëriñ bu baax boobu, Matikan, man deseetuma dara, man kooku rek laa am, barke maam Seera Fall, Mati kon ci biir.
Ok Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la kontaanee, di la gërëm ci disposition bi nga am ba ñu woo la rek nga wuy suñu. Mbaye, tey dañoo bëggoon ñëw ak yow ci benn waxtaan, maanaam nga wax ñu sa jaar-jaar depuis kañ nga commencé musique beeg affaire yooyu.
Waaw Mati, man loolu soo ma wooyee dinaa ci sawar lool lool lool, ndax man mën naa ne bi may nekk tout tànk laa dugg néegu góor. Bi Yàlla defee ma dugg néegu góor, man samay kasak temps boobu ñu ngi Kaolack, samay kasak dañ ko jël kala kasak bu mag a mag a mag, ñu naan Clark, ñu koy wax Clark Mbay. Ndeysaan, bu xale yëpp ñëwoon, ku ci nekk di nga ñëw kasak ay yaa tey ñu damm tànk bee, ku ne xam na ko. Tey nga mën a fecc mbaa mu dee mbaa tànk ba damm, tey nga mën a fecc yow mbaa nga dee mbaa tànk ba damm. Waaw, ndeysaan, bu ñëpp noppee moom mooy ñëw jël, moom Clark. Bu ñëwee may déglu ci moom, ndax nee nañ nit ki booy roy da ngay roy ku baax. Dégg naa Waa ndeysaan bi laay.
Maanaam mooy sa idole daal.
Moom ndeysaan bu jëloon ñëw fekk ñëpp kasak ba pare, mu ñëw jël si lenge yi, ñëw ne njoor maay lenge, njoor maay lenge, déglu leen makaasaka mbaar, njoor maay lenge, njoor maay, njoor maay, njoor maay lenge, njul se njaay salbe Jóob, njoor maay lenge, naan awu leen yéen mu neex, tàccu leen kono mu réer, bàyyi mbaar ne yaayi mbaar, njoor maay lenge. Loolu la doon duggee moom. Waaw, su ko defee ñu koy déglu ñun tamit. Waa Matikan, kooku doon duggee lool di ko def, may xool ci moom. Kon Mati, su ma demee ba màgg te déglu li te doomu doon doomu géwél, kon su ma neexee mën naa ne su ma jógee pour way mën naa way.
Macha allah, macha allah, am na solo. Ndax nit ki moom dañ ne booy roy, roy lu baax. Am na solo bu baax. Ñu gis la Mbaye, nga nekk artiste bu am talent, yu lay gis ci programme yeeg yooyu. Yow da ngay engagé ay programme wala da ngay nekk ak orchestre wala yow kese la?
Waa Mati, ñun dañuy engagé programme, dañuy engagé programme.
Comme ay lan par exemple?
Bon, muy ngénte, muy takk mariage, muy laabaan, muy laabaan, yooyu yëpp dañ koy tëgg. Ndax dama dégg nañu ne àdduna ñett la. Kon boo limee ñett yooyu, li ci des xel mun na ko mottali.
Dëgg la.
Ne carrément yéen a ngi tëgg.
Dëgg la. Yow musique bi ak sa famille du indi ay complications? Famille bi jàppale nañ la ci musique bi, ñu ngi lay encouragé, wala début bi nu mu demee woon daal ak sa waa famille?
Waaw, début métti woon na. Waaw, sama début moom doyoon na waar lool, ndax sama yaay bëggul woon, samay frère sax am na ñoo xam ne nanguwuñu woon. Parce que Pire nag, parce que ñun dañoo doon ay géwél ba pare, mais dañoo partagé.
Xanaa yéen du ngeen ay doomi géwél nag?
Man Mati, man ku ne xam ne ne Mbay ndeysaan dañ koo jël maye ko mu ñëw yeroo beneen kër, bokk ngéwél gu mag nag ca Ndakaaru jël Jóob. Sama nijaay doon tëggal Assane Ndiaye, ñu naan ko ndigal, ku ne xam ko. Waaw, kon ñun boo ñu ooyee ci ngéwél dañuy bëgg a wuyu, waaye tamit dañ naan li ñu mbokk yëpp yemuñu. Ñii ay géwél lañu, jàng nañ féete côté bi nii, ñii jàng métier féete boor bi tamit.
Mais Yàlla dafa dogal tamit mu ñëw féete woon foo xam ne fi côté métier bi la. Mais Yàlla dogal may dem di dem di dem ba dem gane ci samay doomu nijaay Ndakaaru jël Jóob. Bu ñu amee programme jël ma yóbbu ma ci programme bi, ma dem fa. Jour ba ma demee, sama premier jour bi ma njëkk a wéy, ku mel ni yow moo ma njëkk a xool ba yàgg na ma: "Mbay, maay sa premier fans." Fekk may wéy sëñ Babacar Sy Bakar ak Daraman.
Macha Allah, am na solo. Mbaye, ma lay laaj, dama lay gis ngay dugg di génn, ba xam yow musique rek ngay def wala am nga beneen métier ci côté bi booy def?
Waaw Mati, man am naa beneen métier. Waa dañ ne géwél nag ñàkk taxul géwél di ñaan, waaye amit taxul ba duñ ñaan. Waa Mati, lii de dafa doon loo xam ne cosaani maam la te ñun géwél ñoo ko moom.
Yaa ngi ciy way lu neex, est-ce que doo ma may loolu?
Ah Mati.
Ñàkk taxul géwél di ñaan boobu.
Soo ma ci ooyee dinaa la ci wuyu. Maa ngi naan yow ñàkk taxul géwél di ñaan, ñu ne amit taxul ba duñ ñaan. Xanaa dafa doon loo xam ni cosaani maam la woon, waaye te géwél moo ko moom. Ñàkk taxul ndeysaan, amit taxul ba duñ ñaan, ñàkk taxul gi lay li la laa ci yaay maam booy maam yaa ñu tooñ. Lay li la la maama ñu tooñ. E xolal askan na mu bare ata na mu riise yaay booy mu ñaan yaay booy ñun de nduureen ñu bokk ca ayaay ñàkk taxul géwél di ñaan, ñu ne amit taxul ba du ñaan.
Macha Allah, am na solo. Léegi yow ak sa famille, nu ngeen noo mujjee? Ñoom mujj nañ la soutenir ci musique bi wala?
Waaw, dem naa nag ndeysaan ba mujj bi ma mujj koo téye ci sama loxo, ndax sama yaay dafa doon bañ. Dem naa ci programme, dem fa ba jël micro bi jàkkaarloog mbooloo mu yëpp, dem bay wëy, sama yaay na bërët jóg, ma xam ne su jógee su egsee ci man la jëm si, ma teg micro ba daw jéggi leen daw dem sama yoon.
Mbaadu.
Waaye ñi neen jamono day dox rek, ñu dem a dem ba ñuy am suñ xew boo xam ne suñ xew bopp la, xewu ngéwél, ma taxaw fa war a jaamu ci sama doomi nijaay. Waa bés boobu ba ma taxawee dama bàyyi ba mu làng ba ñëpp làng, ma ñëw taxaw ca digg ba jàkkaarloog moom. Jour boobu yaakaar naa ne lépp loo xam ne may nañ ma ko keroog moom laa ko doon baatarewaat. Damaa taxaw ñëpp taxaw di baatare ma, di ma baatare ma naan ko nii di ko sànni di ko sànni ba tey jii xaw ma xaalis boobu na mu toll. Keroog la ma sama yaay ñaanal laa mun naa ne keroog la ma ñaanal na ma bay demal sa waaw.
Commencé art bi. Ah, am na solo. Yow est-ce que musique bi yaa ngi ciy dund daal, maanaam yaa ngi ciy am, macha Allah, yaa ngi ciy sant daal?
Macha allah, sama yaay day gis na ci boppam côté musique, ki ma yarit gis na ci boppam côté musique. Kon donc mun naa ne yemul ci man, ndax dëgg la am naa métier, waaye tam musique bi mun naa ne takk naa ci soxna, bon ngénte naa ci ngénteeti ci. Kon tam ba tey damay sant Yàlla ci côté musique.
Ban à part musique bi, ban métier ngay def noonu?
Waaw, man moom menuisier laa, ku ne xam na ne mbay mi menuisier la. Vraiment lii du man nag, Yàlla la, dañ naan don Yàlla moo koy def ci doomi aadama. Métier moom Yàlla may na ma ci loo xam ne du ma ci liggéeyal nit lu mu gisul boppam, ndax lu ma ci liggéeyal nit bu pare daf may fay ba ñaanal ma sax bàyyi ma ne ma mbay demal, ndax kontaan ci la ma ko liggéey.
Dëgg la.
Kon dama naan loolu du man, Yàlla la sunu borom. Waaw.
Léegi yow looy wax sa fans yi bu ñu la bëggee jot wala suñu amee programme yoo xam ne nii soxla nañ ci Mbaye, parce que nag gars yi dañ may kii de, nee nañ ma dañuy am programme soxla la duñ la mën a gis, wala est-ce que yaa ngi fullaal sa programme yi?
Bu baax a baax a baax a baax. Man damaa yor samay numéro téléphone, ku ñëw sama place boo ñëwee fekk ma fa, sama numéro téléphone fa maa ngeeg ay waay matikan ku ne xam na ko waay, xaaral mu ñëw jox la ko waat fii. Xanaa fii la gën a leeree nag léegi, xanaa fii moom wër na moom, fii moom xanaa set na wecc, leer na nañ, mu ngi nii ci bongo bi.
Ah waa, lii de moom leer na. Waaw, set na moom, macha Allah, leer na nañ. Mais Mbaye, damay dégg si ñu bari ñu naan Mbaye day xeeb programme, maanaam tey mën naa am sama programme ma wax la ko doo ñëw
Matikan
di ma tuutil, dafa da nga am say géer spécial wala?
Matikan damay delluwaat fa ma la waxoon rek, ne la Mati am naa métier de, waaye dañ ne ñàkk taxut géwél di ñaan, waaye amit taxut ba géwél du ñaan ah.
Bañ a ñaan.
Kon ñu delluwaat fa. Mais Mati dama lay xamal ne ñun amul benn programme bu ñuy bañ. Biñ gën a kontaan mooy bi xale yi làng seen làng bopp sax ngay romb ñu ne la kaay tëggal ñu suñ sa bongo bi, ma ñëw taxaw. La Sidi doon woy naan ay Fu ma romb ñu naan Sidi Sidi woyal ñu, waaye mbayit am na fu mu jaar ñu naan mbay bongo, mbay bongo kaay bongowul ñu. Vraiment ku nekk fa nga toll, waaye bu mu ñëwee tamit bongo la, bu mu paree ñu kontaan, seen xol sedd. Mati mën naa wax ci loolu.
Ah, macha allah. Kon daal mën nañoo jàpp ni loolu amul mbay xeebul benn programme muy simbu, ngénte, ceet, laabaan sax dégg naa dañ koy kii.
Dëgg waaw.
Kon waa ñu dem publicité ñëwaat.
Ku mu neexul jàllal fële, ku mu neexul toppal na.
Salaamaaleykum, man la bébé Awa. Sama choix mooy 24 média. Soo leen bëggee ngeen ñëw fekk si ma ñu enjoy. Merci, bye bye.
Ca dëgg dëgg.
Mbokk internet 24 média, di leen wax ne ñu ngi seen émission 100% ngéwél gi ba léegi. Ñu ngi dalal ndaanaan bu mag muy Mbaye Ndour. Mbaye moom ku ko xamul ci quartier bi ñu nekk dégg nga ko. Mbaye.
Mati.
Ah, ñu bëggoon na nga jox ñu sa mot de la fin. Kontaan nañ trop nag ci dalal bi ñu la dalal, macha allah.
Waaw Mati gan, waaw, sama dernier wax mën naa ne maa ngi gërëm kër gii ma toog tey jii, di gërëm aji Issa Sène moom mi nga xam ne mooy yaayi Saar ci kër gi. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax baax, di ko sant, ndax tey daan liñ naan boo bonoon njaboot ji jaaxle. Waa aji Issa Sène man soo ma ci wooyee ci laa lay wuyu, barki alxuraanu karim, kooku day sama yaay. Aji Issa Sène yaay nu mu mel yàlla la lay lay la la ci yaay ji nu mu mel yàlla la. Aji Issa Sène lay lay la la nu mu mel yàlla la, yàlla la lay lay la la nu mu mel yàlla la. Yaay Mati Kan, yaay Xadisa, yaay Mati Sène lay lii la la e yaayu Amet lii yàlla la lay lay la la way daana ko wax ci yaay ji. Yaay mooy yaayi Saar di yaayi Amet, mami Ndiku Jaañ, mami ko laay lii la la njukkal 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 njukkale way daana ko wax aji Isa Seen lay lii la la way aji Isa yaay aka bëgg Bakar rek dara man aram loo maam Kumba Caam moo bëgg Sëriñ Babacar Sy lay li la la aji yaay lay li la la nu mu mel yàlla la aji Isa yaay ci sunu yaay nu mu mel yàlla la.
Ah, macha allah, am na solo bu baax a baax a baax. Di wax mbokku internet 24 média ni gis ngeen li fi Mbaye Ndour def. Ku ci am programme, ngénte, ceet, mariage, loo mënti am rek boo ko woowee, dégg ngeen baat bi, macha allah, bu ñëwee dina leen defaral ba seen xol sedd. Mbaye.
Waaw.
Lan mooy sa moo looy tàggatoo?
Waaw.
Ak ku la bëgg a jot aussi, fan la lay jotee? Mën ngaa joxe sa numéro téléphone.
Waaw Matikan, fa ma commencé rek fa laay mujjee, di sañ sëñ Ablaay bu baax a baax a baax, borom tawféex, barke alxuraanu karim, ndax tey mën naa ne nu ma mel moom la. Yow ki lay ñaanal moo la gën foofu. Waaw, moo tax chaque jour moom laay delloo njukkal te di ko tëjee, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko sant ba muy juróom-ñaari yoon. Waa Mati, ku ma bëgg a jot ku ne na nga def 451 96 21 Tigo Kas maa leen ko nuyoo. Kon Mati ba tey.
Waaw, mu mel ne ñoo ko gisandoo, mbokku internet 24 média, di leen wax ni seen émission 100% ngéwél gi la woon, di ngeen ko am chaque semaine. Tey ñu ngi nekkoon ak Mbaye Ndour, beneen yoon dinañ nekkaat ak beneen artiste bu mag a mag a mag. Ñu ngi leen jox dig daje semaine bi di ñëw, incha allah.
Lenge njoor maay lenge, déglu leen maka saka mbaar njoor maay lenge njoor maay njoor maay njoor maay njul se njaay salbe Jóob.